Parfois nga jël décision daal ne da ngay changer sa dund, waaye boo xëyee suba da ngay biddanti. Parfois tamit nga ni man bëgg naa bokk ci ñi nga xamante ni dañoo am alal, waaye jour boobu nga ko wax, 3 heures du matin ngay tëdd. Parfois tamit nga daan ni man mii kat bëgg naa am ay abdos, bëgg naa ceene, bëgg naa am ay muscle, waaye li ci soof mooy danga naan lekk yu bon yi may lekk daal mënuma ko bàyyi ndax dafa neex trop ci man. Parfois tamit nga daan ni dama bëgg a yaru, topp samay objectif de vie, waaye ca gannaaw Netflix ak série télévisée yi nga xamante ne moom ngay topp ñoo lay tere nga àgg ci loolu nga xam ni moom nga bëgg. Donc en vrai, on veut tous réussir, mais personne ne veut souffrir un peu. Bu fekkee ni ñun ñëpp dañoo bëgg a réussir te kenn nanguwul bàyyi dara, kon li ñuy bëgg dañuy sonn rek, mais du mës a nekk. Kon li ñu war a xam mooy bépp réussite boo gis rek am na processus derrière. Riche, c'est bien beau, mais comment faire pour être riche? C'est là le problème.